Américain waaye déedéet. Laa yasmauna fiha, bu leen déglu ci seen nopp yi laxwan. Laxwu nag mooy lépp lu dul Yàlla, ay caaxaan. Wala taasima, lépp lu ñuy nataal, lépp loo xam ne day taxaw taxawaayu xërëm, waruñu ko bàyyi xel di ko nenni koy, maanaam di ko geestu sax xel di ci dem, waxuma laak di ko jëfe, waxuma laak di ko yett di ko teg suñu kër, waxuma laak nag dem ba di ko jaam. Yooyu yëpp nag nga xam ne tey àdduna dafa daw jëm ci, du dara lu dul ay caaxaan kese. Kon ñu gis ne li xale bi di jàng dafa mel ni réalité bi moom da ko dund. Mu mel ni Alxuraan dafa jóg jox ko kàddu gi ne ko jàngal aay bi, joxar bi nit ñi ne leen li ñu nekkee ci caaxaane ki mboorante, li ñu nekkee ci kër kër ci porante gi biir àddina du dara. Mu nekk amsaali lu'lu'il maknuun ci arrière ci ginnaaw. Xam nga sadafu géej, sadaf mooy wurus wi nga xam ne Yàlla da ko bind sànni ko ci biir géej gi, nga xam ne néew na lool doomu aadama pexeem ak kàttanam àgg fa ba mën koo jëriñoo. Ka amsaali lu'lu'il maknuun, te ni ñoo xam ne jazaan bimaa kaanu ya'maluun, lépp lu ñuy def rek ëllëg su Borom tabaaraka wa taala Yàlla danañu ko fay. Kon mbokk yi, du ñu guddal, dañ doon wax tuuti rek ci côté boobu ba ñëwaat ci feneen, waaye ñu wax ne nañu bàyyi xel ne caaxaani àddina, tuur itam àddina, alali àddina, yooyu yëpp day ñorul Yàlla. Yàlla li ko ñor daal mooy sax ci wéetal ko, mooy ñu sax ci jaamu ko, mooy ñu sax ci li ñu nekk, mooy jàngal ko, jàngal suñu doom yii Alquranul Karim, te mooy téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Ba bu ëllëgee njaboot ji xam fi ñuy teg seen tànk, xam leen war ci société fii ci àddina bi ñuy dund, xam naka lañ fii jaamoo Yàlla, ba bu ëllëgee ñu dajeeg Yàlla am yiw àdduna, am yiw alaxira. Ngeen baal ñu wax ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Jazakumullahu xayran, Sëriñ Mahamadul Bachir Gueye. Ñu ngi wax ne képp ku Yàlla dogal nga yor invitation, man nga koo yóbbu ca taabal ca buntu ba, da nga fekk Sëriñ Daam Ñang ak ñeneen ña fa nekk. Ku yor lettre bu muy joxe rek mën na ko yóbbu foofa, wala nga soxlaa xam ne daara ji doxee, wala nga soxla lenn ci daara ji rek, mën ngaa dem ci foofa. Bu àggee incha Allah danañ la leeral loo ci bëgg incha Allah. Mahamadul Bachir, jërëjëf, li nga wax am na solo lool, macha Allah. Yàlla na suñu Borom defal dégg dégg ak topp. Kon soxna, ginnaaw bi ñu génnee soxna Mbène Ngabou Guèye, ñu jàllaat ci soxna Maam Mati Dieng. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا. بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا. فالزاجرات زجرا. فالتاليات ذكرا.
Allah, soxna Maam Mati, njàng mi neex na, dal na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ko gis xale yii ak ci at yii ñu am ak alquran ju leer ji ñuy jàng ci tajwid bi, ànd ak maxaarij bu leer naññi, wax dëgg Yàlla, kon ku ko dégg xam ne ñi leen di jàngal naxuñ leen. Kon jërëjëf Sëriñ Abdul Wahab, waaye jërëjëf Sëriñ Xaadim Ñang, waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci daara ji ba nga mën a def liggéey bu rafet bii. Wax dëgg Yàlla, ku dégg xale yi xam ne njàng mi leer na lool, macha Allah. Ay xale yu ndaw lañ, ñenn ñi leen tee wàcc alquran di lu ndaw, ñenn Yàlla dogal wàcc na alquran, ñenn ñi wattu alquran. Kon wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne yéenay xëy ak ñoom ci daara ji, di yeewu fajar, di jàng guddi ak ñoom, wax dëgg Yàlla, yaa ngi def ci ñoom liggéey bu rëy. Yal na leen suñu borom taxaw ba liggéey bi ngeen bëgg ci ñoom itam mu mat, ànd ak ndimbalal waajur yi nga xam ne ñoom itam ñoom la Yàlla dogal ñu andi leen ci daara ji, mais maanaam muñ muñ googu ba Yàlla dogal liggéey bi ngeen bëgg itam ngeen matale ko ci barke alquran. Kon ña ngi fàttali ne ku Yàlla dogal nga yor benn invitation, mën nga koo yóbbu ca taabal ja ca buntu ba, wala nga soxla laaj lenn lu jëm ci daara ji, lu jëm ci daara ji, incha Allah boo demee foofu rek da nga fekk Sëriñ Daam ak Sëriñ Muhsina Dramé, dëkk Saalum Kër Daam, di jàngee ci mbokk ma ñu naan Sëriñ Alxaaji Touré, nekk ci daara ji di jàppale Sëriñ Abdul Wahab. Soxna si, ginnaaw boo nuyoo ba noppi, nga jàngal ñu baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Arrahmanu allama alquran. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Taxawal, bismillah. Xale yi, ñoo ngi ñaan ngeen fay nuyoo bi, waxe asalaamaaleykum. Ñoo ngi ñaan ñëpp ngeen wax waaleykum salaam wa rahmatullah, na ko ñëpp di wax. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir, takbir. Kon ñu delloo ko Mamadou Bachir. Xam naa dafa mel ni xale bi daf koo xaw a yëngal, mel na ni xolam tooy na lool. Sëñ, bismillah.
Tabarakallah. Mbokki jullit yi, dafa mel ni xamu leen ci jotaay bi ngeen ne, nekk ci jotaayu Alquranul Karim, di dégg njàngin wu rafet wi, njàngin wu sell wi, ngeen dégg ku ko jàng fi xolam toll. Waaw, mate yéen ñu ngi koy defal fu ngeen toll. Góorgóorlu leen ci li ngeen yor, bigal doomu aadama yi. Góorgóorlu leen ci li ngeen yore ko si néew, ngeen bigal ci jullit Yàlla yi nga xam ne ñu ngi leen di jàngal Alquran ju mel nii. Li ñuy jàng Arrahman allama Alquran, tàmbali ko turu Borom bi subhanahu wa taala wu sell woowu nga xam ne ku xam ku ne ak loo xam lu mu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala moo la ko xamal. Xalaqal insaan, kenn ku nekk ci ñun nangu nañu Yàlla moo ñu bind, kenn bind ñu ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Jullit ñi, waaye ñuy jàng Alquranul Karim, ngeen ne sell taloo noonu.
Bi jotaayu Alquran, ñu ngi leen di yéen ñëpp, kenn ku nekk ci tur ak sant. Yàlla na Yàlla fay ñu yiwu Alquran ak yiwu sahru Ramadan mubarak. Gannaaw loolu, gannaaw bi ñu kontaanee ci xale yi, wax dëgg Yàlla, seen tari bu rafet bi ñu tari, Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, ay xale yu ndaw yu mokkal alquran, amagul 10 at, mokkal alquran, ñëw toog ci kanam mbooloo bi tare fi alquran ju rafet nii. Loolu wax dëgg Yàlla dal na xel. War nañoo sant Yàlla bu baax a baax te sant ñi leen doon jàngal ak seen waajur yi xam ne ñoo bàyyi seen lépp ngir alquranul karim yóbbu leen ci daara. Te loolu rek moo am solo ci kaw suuf, loolu rek moo am solo. Kon su ko defee am na ay gan ñu fi ñëw, ñu war leen a jàllale tuuti, waaye nag dañ ci jël kenn muy suñ magum daara, suñ magum lislaam. Tey moo fi taxawal tey daaray Kokki, moo fi ñëw teewal fi waa Kokki, muy Sëriñ Moustapha Wayal, nekk fii ci unité 21. Ñëw na ci jotaay bi toog. Xam naa li ñuy def mooy jox ko kàddu, ndax kenn ku ne xam na ne ay yitteem bari na, fu nekk ñoo ko fa soxla mu war faa dem. Kon jàpp na ne ab toogaayam fii jëm am na yéene yi bokk ak ñun jotaay bi ba ngoon jot, waaye ak jotam ak liggéeyam boo xam ne sarse bu nekk ci moom moo tax yéene ji dama ko am, mais nag jëf ji du ko mën a am. Kon.
Xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Ki gën ci yéen jullit ñi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Loolu nag léeg-léeg nit lu mu yàgg di dégg mu miin ay noppam, léeg-léeg bu ko Yàlla defalul tawfiq lool du ko settantal ndax li mu koy yàgg di dégg, waaye lu rëy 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 la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme que waxe woon ak ñam ko doon wax moo jaar di xalaat bu baax a baax a baax ngir dégg hadiis boobu. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom la ko wax. Ahlu Badar ñi nga xam ne ñoo xeexewoon Badar ba diine ji taxaw ba tax tey jii ñuy jàng alxuraan ña nga fa woon. Borom alal yi daan joxe seen alal ci yoonu Yàlla ña nga fa woon. Xeexkat yi nga xam ne ñu ngi doon xeex ci yoonu Yàlla ña nga fa woon. Ñu mënoon woor ñi lool ña nga woon seen biir. Ñu bëri woon ay jaamu Yàlla lool ña nga woon seen biir. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alxuraan dayoo di leeru Yàlla boo xam ne moom la wàcc ci kaw suuf muy bindee fi, nga xam ne loolu ñuy def lépp ci ay jëf yu baax yi ñu tudd, mooy xeex baag, julli yaag, koor yaag, joxe alal yaag, lépp liy cosaan bi mooy niitu ci leer ak alxuraan. Kon nag alxuraan moomu nga xam ne mooy lépp jullit ñi, lu ñu am tey ak lu ñu am ëllëg ci lañ koy am. Moom lañ di joxañ nag ñi ko farewoo di ko jàng di ko jàngale ñooy ñi gën ci xeet. Loolu nag buñ ko xamee danañu jëriñ lu bëree bëree bëri. Li ci ëpp mooy danañ bëgg jàng alxuraan, danañ bëgg jàngulu ko, waaye danañ foog ñi koy jàng di ko jàngale. Dana itam bët buñ leen di xool ci suñu biir, dana am bët buñ leen di xool ci suñu biir, am teguwaay buñ leen war a teg, am jàppale buñ leen war a jàppale, am ànd buñ war a ànd ak ñoom ci li ñuy liggéey. Loolu nag bu fekkoon ne jullit yépp yëg nañ ko nañ ko war a yëgee, xam ko nañ ko war a xamee, kon daaray alxuraan coono yi ci nekk sëriñ bi di ko daj, ndongole di ko daj, ñi bëgg seen doom jàng alxuraan te seen man-man àggul foofu ñu di ko daj, konoon jullit ñi dañ gën a organiser ba mbir yépp gën a yomb. Waaye léeg-léeg déggin wi moo du sori, gisin bi du sori. Waaye ñu xam ne daal xéewal gi ñu am gi ci gën a rëy mooy diine lislaam ji, te diine lislaam li ko yenoon mooy alquranul karim. Ñii di jàng di ndongo yi ak ñii leen di jàngal di sëriñ si, li ñuy def mooy bu taxawoon leneen luñ fiy woote lu mu rëy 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 loolu lay fay, ndax lii moom mooy li ko yenoon. Waaye nag gis nga suñuy mbir léeg suñu Xaadim ñoom moom ci Abdou Wahab bu ñu woote woon fii benn guddi goo xam ne guddi cant wala guddi gàmm wala guddi nangam ñu koy tuddee, invitation yi bu ñu ko joxee bu neexee Yàlla léegi tey nag yu bëri danañ fi dee, maanaam xar yu bëri dee fii, xéewal yu bëri am fi, nit ñu bëri mobilisé wu ñëw def ci lu nekk. Waaye daal buñ ne ndonga leeg daara beeg sëñ daara bi moo yaru daal moom mbir mi dana xaw a doy waar ba dana xaw a sooxe.
Loolu nekk ay mbir la yoo xam ne jar naa seetaat taxawaay yi bu baax a baax a baax ci loolu. Suñu wax du ci gudd loolu, xanaa di mbëgg feeñal suñu mbégte rek ak doon fi teew ci turu mbootaay gi nga xam ne moo ëmb ñi jógee daaray Kokki, ñu teew ngi représenté leen ngir yëg buñ yëg ne ñiy jàng alxuraan di ko jàngale ñëpp dañoo war di xamante, di jàppalante, di jëflante, di demlante, di dimbalante ci li nga xam ne ñoo ko bokk, ndax ñun ñoo bokk tool, tool day yaatu rek, waar yi bëri, waaye fu ci waay man nekk, borom benn dongo bi, borom junniy dongo yi, ñoom ñëpp li leen yitteel mooy jàng alxuraan, jàngale ko. Tey ci tool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi lañu xëy di ci gont. Ñooñu itam kon war nañoo yëgante bu baax a baax. Yal nañu Yàlla dimbale ba risaalatul Qur'an gën a tasaaroo ci alxuraan, ci réew mi, ci réew jullit ñëpp, ba Yàlla def xoli jullit ñëpp ñu gën a ubbeeku ci toppatoo ndongo yi nga xam ne ñooy ëllëgu lislaam, ñooy ëllëgu lislaam. Lu waay bëgg ci liggéeyal ko lislaam, ci ñii nga koy def ak ñu mel ni ñoom. Waaw, ku liggéey ci ñoom wala nga liggéey ci ñu mel ni ñoom, mooy bu lislaam nekkoon ay njëmbat, yow yaa ngi suuxat njëmbat yooyu pour ñu dund ëllëg. Waaw, lu nekk lu rëy rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu fekkoon ne saa ngi taxaw kenn ci yoon yorub njëmbat te man koo jëmbat bala moo dem na ko jëmbat, ndax njëriñ la cay nekk. Kon nag ñi nga xam ne ñooy njëmbatu lislaam, lu waay man ci suuxat njëmbati lislaam yi muy tey muy ëllëg ci dundam, lu mu ci mën na cay góorgóorlu bu baax a baax. Yal na Yàlla may dégg topp. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kasira.
Jërëjëf Oustaz.
Ñor na la, da nga ciy kontaan lool. Man xale bu toogee fii di tari, du ma bëgg sax mu jug, ndax alxuraanul karim ju leer ji te neex te tegu ci yoon. Xanaa di leeral tuuti rek programme bi, di ko fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo fekkewul tàmbali ba. Ñu wax ne daara Matlabul Hidaaya moom moo leen woo ci fii ci 18. Yàlla def ñu am juróomi tuut tànk yu wattu alquranul karim ci wattu goo xam ne wattin wu rafet la, wattu goo xam ne dafa jaar ci sëñ daara bi, ci bi mu commencé ci alif ba jiim daal, sëñ daara bi ànd ak moom jóoka daanu, ruq bu ne ñu toog fa ak moom, yoon wu ñu jaar fa ak moom, mu yàgg lool, yoon wu gudd lool te bari xam-xam. Sëñ daara bi muñ, xale bi muñ, parent d'élève bi muñ, xarit yi muñ, ñi yéene jàmm muñ. Yàlla def ba xale bi wattu alquranul karim ci daara ji. Yàlla def ñu am juróomi tuut tànk yu wattu alquranul karim. Wattu googu moo watt nag, dañuy fàttali toujours programme bi, dañuy fàttali toujours li tax ñuy woote. Woote wuñ pour natt xale bi ndax mokkal na wala déet. Lu jara bàyyi xel la, na ko mbooloo mi bàyyi xel. Dañoo woote ab bis boo xam ne dañoo bëgg a bégal xale yi, ndax xale bi dañ koo nattu ci côté yépp. Seen daara yi ci biir daara ji dañ koo nattu, ñu jox ko ay waajuram, tànn luñ ko fu ñu koy yóbbu. Dañ koo jox ay waajuram rek ne ko xoolal fu la neex nga yóbbu ko fa, ñu xool ko ba xam watt na wala déet. Ragal naa daara Naylul Maraam ba mu soo ba léegi ci noonu la ñuy doxee, ndax tàggat bu ñu tàggat ñi nga xam ne ñoo nekkoon daara Naylul Maraam, ragal naa ñi nekk jugee ci daara Naylul Maraam ñëpp ci noonu la ñuy doxee. Kon njëg ni bis bi moom bisu feel la rek, bisu alquranul karim la, xale yi barkeelu, ñu berndeel faaleen yi ak jegeen yi ak jaañeen yi, loolu rek moo tax ñu woote bis bi. Comme ñëpp dañuy am bis moom, ñu nañ am bis ñoom ñëpp, ñun ñëpp rek, te bis yëpp ñoo ko war a moom nag, bis yëpp dañoo war a fexe ba moom ko. Xanaa di wax ne daara ji dafa am nu muy doxee ci biir daara ji, mooy dañoo am ay tuut tànk yu góor ak yu jigéen. Tuut tànk yu góor yi ak tuut tànk yu jigéen yi ñëppay jàngee ci biir daara ji. Comme gis ngeen jigéen ñi tar rek, ab diir ñu xoolaat gis góor toog. Am na koo xam ne daan jigéen ñee tare pare góor ñi dugg, jigéen ñi jiital leen tamit. Jigéen dafa yàgg jiitu ci islaam, jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci islaam.
Moo tax bu ñu neexoon ñu jiital góor, moom xale bi tu tànk bi mu jiitu, waaye ñun ñoo def loolu ngir delloowaat jigéen palaasam. Te ku xool xale yi ni ñu toogee nii, ñëpp di ay tu tànk. Su ma sa wax dama naan kenn amu ci lu mat 13 ans, ñoom ñëpp di ay tu tànk. Ñi wattu alquranul karim, xale bi mujjee tari doon tari ida waqaatil waaqia, moom ñetti isib moo ko tee wàcc. Te boo xoolee ay atam, yaakaar naa bu dee 10 at du ko paase, ci lay toll. Kon dañuy yëg ne daara Matlabul Hidaaya bàyyeekoo ci daara Naylul Maraam, te Sëriñ Xaadim Ñang yor ko, jiite ko fële sa aafe, sosoon daara jigéen ñi. Daara jigéen ñi boo xoolee 10 atam ragal naa ci lay toll. 10 at yooyu wala mëtagul 10 at yooyu li fi mokkal ci ay tuut tànk yu jigéen. Ah, man de kontaan naa ci loolu. Moom tamit dañ koy ñaanal bu baax, dañ koy dellu ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ko defee ci la Abdul Wahab yëgee ne daara ji comme dafa am ay tànk yu muy topp, tànk yu muy topp muy tànk yu rafet. Ñu njëkkoon ko sosee ci daara yi góor te ca daara yi jigéen, ñu jigéen fi bàyyee ko nombre bu toll nii, mu ciy nam na bi yëg ne moom tamit mën naa yor daara yi góor. Ci liggéey bu rafet bi nag bi nga xam ne moom la fi fekk, ndax liggéey bi rafet bi fi fekk moo tax maanaam mu sañ a jël ay daara góor jiwal leen fi. Parents yi rafet bi ñu rafetlu liggéey bi, rafetlu gi ñu rafetlu liggéey moo tax ñu nangoo jël seen doom yu góor indi leen fi, boole leen ak jigéen ñi. Su ko defee loolu lañ ciy leeral, ñu xam ne daara ji parents yi nga xam ne ñu jël ay renseignement, ñu yëg ne daara ji nekkatu daara jigéen, waaye dafa am ay góor ak jigéen, ñoom ñëpp na ci biir, ñu organiser leen nag. Yooyu nañ ci bàyyi xel, leen organiser boo xam ne dafay mel ni dañoo soree, ndax jàng rek moo leen di boole ci jàngukaay ba. Su ko defee ñu fàttali parents d'élèves yi, ñi nga xam ne dañoo yoroon ay góor wala ñu am fii ay jigéen te doon xalaat yóbbu leen fenn, yëg ne seen jigéen ñi ne fii kat seeni càmmiñ wala leen fay fekk jàng comme ni ñu fi jàngee ci njàng wu rafet. Kon dañuy continuer programme bi rek. Yaakaar naa bu ma juumul xale bi rek moo des ñuy barkeelu. Su paree ay anachid war na cee jàll, ci xale yi ñoo koy def. Am na benn discours boo xam ne ci xale yi kenn dana ko def ci ñoom. Su ko defee ñu jox Sëriñ Omar Kane mu jàllale xale bi, ñu dugal xale yi nga
Da leen wutal xàq boo xam ne ñoom rek ñoo fay jànge ngir gën a mën a taaral liggéey bi. Maanaam ngir jubbanti ci wax ji tuuti rek, maanaam boolewul leen classe yi sax, ndax damaa dégg nga ne fi ñuy jànge rek la ñuy daje, waaye bokkuñu sax fu ñuy jànge. Loolu nag xatu béréb bi rek moo ko waral, waaye xam naa waxtu ma jëlee kàddu incha allah dana am yu bëree bëri yu ma ci leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Loolu am na solo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Na si ma ngi jógee ci kilifaam di Sëriñ Xaadim Ñang. Kon li mu bëggoon wax foofu mooy li waral ñu dugal ko moom mii di góor, mooy dañoo bëgg mu leer ci bopp nit ñi ne am na ay xale yu góor yoo xam ne si ña ngi koy tàmbale jël ci daara ji. Li ëpp nag ci ñoom dañ fi am rakk wala mag moo waraloon sabab bi ba maanaam mu di gàntal di gàntal ba mu jàgg mënatu koo daw, ndax léeg-léeg day am koo xam ne magam dafiy nekk wala rakam nekk fii te ñu bëgg ñun ñu bokk nekk. Xëy na bu ci accès moom incha Allah dana ko gën a leeral, waaye daal loolu mooy sabab bi. Xëy na kon mën na ngaa bàyyi nga dellu sa place, Serigne Bachir Sène, ñu jox benn soxna, soxna Ndey Astu Si, mu jàllale ñu benn way rek incha Allah.
Na waxi suñ Borom la, wàcce na ko, wattu ko, moom tere bu wóor la. Tere suñ Borom bi mooy tere bu kawe bi, mooy tere bi gën a mag, mooy tere bu wóor bi. Ku bëgg àdduna yow, na jàpp tere bi yow. Ku bëgg laaxira neex, na fonk tere bi yow. Ku leen bëgg a boole yow, na jàpp tere bi yow. Waxi Yonent la kat, suñ tere bi gën a yiw. Kuy takk say di ko woo, ku juddu man la ñuy woo, ku faatu man la ñuy woo, kuñ bëgg a fal di ko woo, kuñ kay jàppel di ko xeex, bis pecc añam du neex. Ku mën a wax di ko xeex, day sonn bis ba mi neex. Noon yaa ngi koy xeex, nit ñaa ngi koy gën a gëm, Yàlla ñu koy fal. Suñ tere bi jara xam, noon yaa ngi koy xeex, nit ñaa ngi koy gën a gëm, Yàlla ñu koy fal. Suñ tere bi jara xam, noon yaa ngi koy gën a xeex, nit ñaa ngi koy gën a gëm, Yàlla ñu koy gën a fal. Suñ tere bi jara xam, nañ xam suñu warga, ba xeex suñu nooni, jàngal suñu doomi ngir gàññe ci xeex bi. Daara yi nañ jokkaloo, suñ daara yi dajaloo, jullit yi nañ àndandoo di yëkkati tegaloo. Ku bëgg suñ tere bi ñu def ko mi àndandoo, ku bañ tere Yàlla bi àndandoo bul xaritoo. Bur Yàlla yaa di Borom, sàmmal ñu yow mi ñu moom, waa daara ak li ñu moom, tawatu suñ daara ji. Waa daara ak li ñu moom, tawatu suñ daara ji.
Barakallahu fiik. Toogal. Danga koy am cours par heure mbaa nga ñàkk ko. Waaye jëmmi taxawal daara mu doon daara, yar xale, jàngaleen, loolu moom dañuy jóg temm ne loolu nañ ko effacer ci réew mi. Ak fu ñuy jaar ci ay loi, ak fu ñuy jaar ci ay pexe, ak fu ñuy jaar ci ay séminaire yu dul jeex, ngir ka ànd ak nooni alxuraan yi ne ci àdduna bi yëpp, ànd génn loi jàng alxuraan ci façon bi ñu xam, façon bi ñu koy defee ba mu juróom résultat bi na jeex ci réew mi. Waaye li nga wax rek, dañuy sonn, seeni pexe jeex, seen alal jeex, Te duñu am ndam. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lawla alquranu la xabisat fi sudurihim la halakati dunya wa ma fiha. Bés bu fi jeexee mooy jàngal tuttànk yi ba ñu wattu alquran ci seen dënn yi. Sang bi nee na bés bu ñu demee ci kaw suuf ba loolu amatul, su kereegoo Yàlla jël suuf si taxañ sëpp, jël asamaan si taxañ sëpp, ñëpp bokk ci yow. Kon alquran ala kulli xaal, fii ak addunaa ngi existé di dox, alquran day existé ànd ak moom dox. Te ab noon bu mën a doon, foo mën a jógee, doole ju Yàlla mën a joxe di doole àddina, na lay wir ne téere Yàlla bi moom gàcce nga ciy jëlee, waaye doo ci am ndam mukk, mooy ndamul ngir di ko jéem a fay. Aha.
Moo jël kàddu yi di wax kàddu yu am solo yi di ñu magal ci taabul. Kii toog mooy Sëriñ Omar ñu nekk sama wet, yor daal di ñuy wax Mahadi Siraji Munir, moom tamit teew na fii teewaay bu rafet, ñu ngi koy ñaanal. Kii toog mooy Sëriñ Mouhamadou Diop, moom yor daara ca Gàddaay sita Gàddaay, moom daara yi tudd Naylul Muraad ko wuti.